Ousmane Sonko bu daan dem tribunal, ci nga koy topp. Bu ñu ko woowee procès, ci ngay dem pour couvrir ko. Donc bi ñu ko téyee ba léegi, à part information yi ngay am ci état de santé am, information yi nga xam ne yaa ngi koy am ci ay avocat yu ñuy sàkkook yooyu, loolu la ngay mën a traité, te ci plateau nga koy traité, parce que mënoo koo traité ci mbedd bi, mënoo koo traité ci manifestation.
Ah, tout d'abord, ban gis-gis nga am ci arrestation Ousmane Sonko ak actualité bu Ousmane Sonko, yow en tant que chroniqueur? Tey jii ñu ne mi ngi xiifal ba nekk ci feebar, am lu fiite génn ci moom na, loolu ban jàngat nga ciy def?
Xam nga, dafa am ñaari mbir, muy mbiru Ousmane Sonko. Man li ma yàgg di ko wax ci jàppam, parce que man damaa nekkoon au cœur, mooy convocation Ousmane Sonko, bañ koy woo, bañ koy téye ba li am, damaa fekkee. Donc ci lu bari couverture bi, yaakaar naa dama def couverture boobu. Bu ñuy wax ne Ousmane Sonko dañu koy jaay doole, teguñu ko ci lu neex nit wala dana koy teg ci ay fait. Ay fait mooy lan? Ci nit koo xam ni da nga ko convoqué, muy dem di wuy ji. Ci période boobu muy dem wuy ji, ñu teg ko loxo, di ko toppee trouble à l'ordre public. Ñu jël ko yóbbu ko section recherche gendarmerie. Foog naa ci jamono jooju li ci xew Sénégal kenn mësu koo gis. Ci ay Ousmane Sonko rek lañ ko gis. Ñu jël ko bàyyiwaat ko, mu jóge tribunal di ñibbi si këram, ñu arrêté ko fi nga xam ne moom mooy ci tunnel bi, toj otoom, jël ko, gàddu ko, gàddu avocat am, yóbbu ci këram. Te boobu ñëpp ñi ngi toog, ñi ngi seetaan, ndaxte ay images yu wax lu ñoo xam ne nit moo ko inventé, dafa nekk ay faits yoo xam boo duggee ci internet bi tey da nga ko fay fekk. Loolu la ñuy tuddee ne Ousmane Sonko dañ koy jaay doole. Ñu koy tuumal pendant 2 ans viol ak menace de mort. Ñu dem ba ci càppaandaw gi, fi ñu ko yóbbu ci bërëbu attekaay bi muy chambre criminelle, ñu toppee ko corruption à la jeunesse, maanaam viol bi dañ ko teggi tege ko fee. Kenn waxul muy xiifal. Ñu ñenn ci ñu nekk ci gouvernement bi ne Ousmane Sonko day tappale, am ñoo xam ne sax génn nañu ci ay taskatu xibaar ne amul lenn loo xam ne jar na ñuy wax état de Sonko, Ousmane Sonko c'est pas alarmant. Ñëpp toog di seetaan. Léegi bu Ousmane Sonko wootee résistance, ñu ne nitu fitna la. Pendant que ñuy wax nitu fitna, ñu ko doon aaye conférence de presse, ñun ñu doon dem, ñu ñuy bokk ci ñi ñu doon gazé, wala ñi nga xam ne ñenn ci taskatu xibaar yi ñu ci am ay gaañu gaañu, ñu jàpp. Période boobule am ñu nekk ci nguur gi ñoo xam ne ñu ngi amal seen conférence de presse ci jàmm ak salaam. Te loolu foog naa ñëpp fekkee nañ ko. Donc bu ñuy wax Ousmane Sonko dañ ko jaay doole, wala bokk na ci politiciens yi nga xam ne li mu daj ci Sénégal néew na ku dugg ci wàllum politique nga ne kii kat li mu daj Ousmane Sonko daj na ko. Peut-être que analyse bi foofu lañ koy teg.
Léegi balaa may jox saa, def nga genèse bi fi mu tàmbalee ba fi mu egg fii, résumé ko. Mais tey ji danoo toll ci benn situation boo xam ne mi yow di man di keneen ak keneen, benn moment mi ngi tëdd hôpital, ñëpp a soxla information ci Ousmane Sonko. Comme li nga wax, am na benn presse bu jege nguur gi, man dama koy wax danoo jege nguur gi, parce que bi ne dafa feebar, ñoom danoo génn day tappale. Man damay jaar ci kàddu yi.
Ministre de la justice sax ci jamono jooju muy Ismaïla Madior Fall dafa taxaw ci conférence de presse, waxul ci lu jëm ci grève de la faim, mais dafa taxaw ne Ousmane Sonko naan na café tey ci ngoon.
Waaw, maanaam dugg ci loo xam ne c'est privé. Ousmane Sonko la appartenir. Tey jii ab kayit génn, ñu jàpp ci ay nit. Est-ce que loolu dina faciliter liggéey ku mel na yow xam ne day gëstu pour am information jox ko nit ki? Bu dee ni tey jii risque dafa nekk ci génne ab kayit, te kin génnal kayit gi Ousmane nee na toppewu ci kenn dara, moom porté plainte deful dara, alors que procureur am na yu fi ne mu ba ko fi ñëw topp bi ba jàpp ci ñaari nit. Est-ce que ku mel na yow xam ne da ngay gëstu di def investigation, est-ce que lii du la limiter ci sa liggéey?
Man kayit gi su ma ko njëkkoon a jot, ñi ko partagé dama koy partagé, ndaxte dañoo toll ci jamono ñu bari dañ doon laajte lan moo jot Ousmane Sonko. Ñenn day tappale, ñeneen ñi féete ci moom. À chaque fois communiqué ku ne da nga koy jot. Ay avocat am di alerter, ku ci mel ni Juan Branco ne Ousmane Sonko mi ngi entre la vie et la mort, ñenn ñi di ko soofantal. Léegi kayit gi moom c'est tellement simple, mooy la ma waxoon ne procureur soxlawul muy ubbi enquête di xool kan ak kan moo génne kayit gi. D'autant plus que kayit gi médecin moo ko bind, war ko yóbbu ci administration pénitentiaire la ñu ko jox ngir ñu jox ko ministre de la justice. Léegi lu jóge ci saa njóogu ñëw ci yow, ci diggante bi kan moo fa nekk ak kan moo am intérêt pour kayit googu génn pour askan bi gis ko? Mu am ñaari mbir yoo xam ne dañ ko analyser, muy état de santé Ousmane Sonko, 40 degré la am, dafay def ay propos yoo xam ne c'est pas cohérent, mi ngi wàccu. Muy état de santé ki nga xam moo jot nit ki. Waa procureur baaxum wootewul fii conférence de presse ci tribunal taxaw ne Ousmane Sonko état de santé nii la toll. Dafa dem Dafa wax ba wax Ousmane Sonko asthme bu mu am.
Ak yooyu.
Loolu ana secret médical bi? Est-ce que nit ñëpp xamoon nañu ne Ousmane Sonko dafa am asthme? Xam nga xamoo ko woon. Procureur moo wax, moo tax nga xam ko.
Muy benn. Kon secret médical violé nañ ko, te ki ko def waru ko woon def ci sama xalaat. Léegi dossier bi génn. Kan moo génne dossier bi? Juan Branco mi nga xam ne moom dafa am bàjjen ci dëkk bi. Dañ ko placé sous contrôle judiciaire. Bàyyi ko mu aw dugg ci avion dem def conférence de presse. Ci jamono jooj nañ ko boole dossier, ñu ngi ci kaso bi ba léegi, kenn waxagul seen ay wax. Moom mu taxaw ne kayit gi maa ko génne. Dédouané ñëpp.
Doy na de pour ñu bàyyi ñeen.
Waaw, léegi ñi nga xam ne ñoom dañ ko génne, nga xam partage li ñu def, muy jabaru Tahirou Sarr, muy Fatima, daf ko partagé 3 minutes mu effacé ko. Waaye am ñenn ñoo xam ne comme ñoom ñoo lay seen liggéey, fekk na capturé nañu ko ba boole ko. Xanaa kooku booy def njekk rek ci jigéen buy nàmpal, man amoon na war nga ko mun a bàyyi pour des raisons humanitaires, ndax moom dafa partagé, du moo génne. Xam nga luy problème, ka génne dafa am intérêt pour kayit gi génn, wala ndax dañ koo sant pour mu génne ko. Ndax loo xam ne fii la jóge dem fee, bu génnee procureur war na xarañ xarañ koo xam ne war naa xam kayit gi fan la mën a jóge. D'autant plus que ko génnee taxaw na tweeté, bind ci page Facebook am ne man avocat Ousmane Sonko maa génne. Yemuñu ci loolu. Ba mu procureur bind ne dafay def li nga xam ne moom mooy enquête pour xool dossier médical kan moo ko génne. Ay avocat Ousmane Sonko dañu ko tontu nekk Ousmane Sonko n'est pas demandeur à ce que ñu génnee wala ñu xool kan moo génnee ay dossier médical am ak déet. Lu tax Ousmane Sonko jàpp nañu ko foo xam ne yow newoo fa, béti nekk fa, ma jigéen nekk fa, ma nekkuma fa. Ñu gis ay photo Ousmane Sonko ci pick bu gendarmerie, ñu gis armam bu am autorisation, gis ay téléphone portable am, ñu photo ko def ci Anita TV yi. Boobu ana procureur? Damay laajte ndax boobu procureur jëloon na fonction wala ci jamono jooju nekkoon dafa fekkoon Sénégal amul procureur.
Ça.
Macha Allah, Ngoone, jàngat bi am na solo. Ngoone mi nag, Ngoone indi woon sooy bu indi woon na ko fi victime di net, mooy bi ko fi gars yi di tuumaal. Mais aussi tamit defe naa ni plateau bi ñëpp moom sa liggéey la ñu wax. Mais li ngay liggéey la ñu gis muy loo xam ni ay fee la yu ne fàng, parce que man damay jàpp sax ne femme boobu Anita moomu di génne xibaar yi, yow est waaw, xam nga comme le fait que ñu wutal ko turu jigéen, Le fait que ñu wutal ko turu jigéen, man damay jàpp ni mooy yow bokk nga ci li tax sax ñu créer Anita, parce que dafa toll benn période boo xamante ne bi xibaar yi génn yëpp ci Ngoone la ko nit ñi di suivre, parce que da nga nekkoon ci mbir yi dëgg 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 dëgg.
ndax jigéen la.
Léegi nag Omar boobu wax na wax ju am solo ci li nga xamante ni bi mooy sa liggéey ci ak yi ngay gis ci jamono ji nga xamante.